Alhamdulilah, laa ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, mbokk internet yi, yéen ñi topp ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ci seen YouTube bi di PMS TV. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, di leen kontaanee, di am mbégte àndaat ak yéen ñëwaat. Tey nag dañoo ñëw ci biir studio bi def teg benn plateau bu am solo, invité fi ñaari ndaanaan, ñaari champion, am waxtaan wu dox seen diggante. Xam naa ñàkk déggoo la ak réeroo bu ci am ci groupe WhatsApp yi, kii moo wax lii, kii daw na fii, xam nga. Moo tax tey ñu teg leen ci plateau yi, bëgg ko waxtaanee, bëgg cee indi ay leeraange, ku ci nekk wax ñu mën a xam affaire bi nan la demee. Moo tax sama ndeyjoor maa ngi fi am Boy Jules, sama càmmoñ maa ngi fi am Bébé Diwaan. Dama leen daal di bàyyi rek ki nekk sama ndeyjoor daal di nuyoo, muy Boy Jules. Boy Jules, ñu ngi lay siyaar.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Omar Sall, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Pikine yëpp, di bëggee sama doomu ndey ma àndal Cheikh Mbaye, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu diwaan bébé diwaan koy bëggee bu wér a wér, di sant suma yaay bu baax, di santaat suma yaay, di ko santaat bu baax a baax, di sant suma sëriñ, Serigne Cheikh Fall Mbawar, di wax jërëjëf.
Aca kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Moom mooy Boy Jules, nekk écurie Falaye Baldé wala école de lutte Falaye Baldé. Ba tey ñëw ci sama càmmoñ, Bébé Diwaan, maa lay nuyu di la siyaar.
Doon ziar wér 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 wér. Yoo xam jërëjëf Serigne Touba, mu julli si Yonent bi, sant sama ñaar waajur, di sant gaa yi nekk sama ginnaaw ñëpp, waa Caaroy kaw yi mu jógee ak yëmbal bi Géejawaay, di leen bégee, di leen safo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen nuyu tamit, di nuyu Boy Jules, di nuyu gaa yi fi nekk ñëpp. Waaw, di bëggee gaa yi waa Kër Massar yëpp, ne leen ñu abonné ci site bi. Waaw, parce que lu am solo la quoi. Mi ngi yëngal Kër Massar.
Lu am solo.
Waaw, temps yi moom mooy loolu noonu quoi, mooy bomb. Parce que gars yi abonné quoi, na gars yi bës bilan boobu noonu. Gars yi bàyyi fonte ñu lal ki suuf. Zem bi.
Noonu la demee, comme ni mu ko waxee moom Bébé Diwaan, gaa yi nañ abonné, bës cloche bi, bës notification, xaar émission lamb yaa ngi ñëw, plateau yaa ngi ñëw, lépp loo xam si ne njariñu làmb rek nañ ko xaar ci biir PMS TV. Mais Diwaan, damay des ci yow, ni nga ko waxee, yaa ngi dëkk côté Thiaroye Yëmbal, tey école de lutte moo faram nga nekk, maa nekk diwaanu Géejawaay. Waaw, te Yëmbal ku ne xam na ne côté boobu ak Thiaroye yëpp am nay écrit. Lu waral nga jógee ba foofu dem école de lutte Mor Fadam ci Géejawaay?
Waaw Omar Sall, loolu dinaa si kontaan question boobu noonu quoi, parce que ñu bari ñu ngi may laaj loolu. Mais boobu yaakaar naa yëmbal bëri toon ay écurie quoi, parce que man dama teel a bëri. Boobu yëmbal bëri toon ay écurie, mbëru yëmbal yu bëri dañoo génnoon. Boobu jamono jooju noonu amoo guy gi moom maa moom dañ xaw a bokk quoi. Si lañu déggante, mu jëlee ma sama koñ, yóbbu ma foofu école ba, man nekk fa jàmm ak salaam, ñu teg ma si condition yu baax, teg ma si yoon yu baax a baax a baax, su mel ni Père Djili ak parti président ngay lum maawo salsaare, xam nga wax dëgg fa neexee Yàlla manqué wu ma fa dara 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 dara. Bu ma fa ñëwoon nag gisuma loo xam te ne dalu sama xel, dama fa jóge. Mais ñoom wax dëgg fa neex Yàlla mention spéciale. Waaw, yëmbal nag waxuma du ma fa ñëwal dara, mais wax dëgg fa neex Yàlla li ma gis école li Mor Fadam, gisuguma bokk leneen lu doy sama bët ko loolu quoi. Loolu man moo ma doy quoi, moo tax wax dëgg. Mais yëmbal moom mun ay ndama moom lay turé, ndax fa laay fanaan, fa laay yeewoo.
Mais dañuy gis instant bi lu xew ci làmb.
Waaw.
100% Parcelles, 100% Pikine, bu ci mujj rek 100% Bawol. Nga dëkk yëmbal, ñuy wax 100% yëmbal, pourquoi pas tamit waa koñ bi ñàkkoon ñoo war nañ la pour nga ñëw toog ci écurie yi nekk ci koñ bi?
Non, 100% yëmbal maa ngi si biir, maa ngi si 100% yëmbal bi. Loolu boo ko teg dara làmb.
Mais boo ñëwoon di entraîner seen keppaar ñu lay gis.
Bu may ànd ñun ñëpp waa yëmbal yoon seen écurie boobu foofu laay fréquenté. Maa ngi ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. 100% bi gars yi taxawal nañ ko, ñu ngi si biir ñun ñëpp. Ay alliance bi ak boo yëmbal gars yi ba ngi si biir, di leen ñaan seen combat Yàlla may leen si ndam ñu baax sax, wax dëgg fa neex Yàlla. Loolu moom yàqul daray làmb pour man quoi, si man. Parce que man moom du ma fréquenté mbër, mais wax dëgg fa neex Yàlla jàmm lañ seex ñu ñëpp, caatu bàyyi paate gaa yëpp.
Mais est-ce que gisoo ni tamit am na ay adversaires yu dëkk Géejawaay, làmb waroon na mën leen a boole, mais comme yaa ngi école de lutte Mor Fadam tey mën na laa xañ ngeen ñàkk bëre?
Non, ñoom ku si war a bëre sama yoon nekku si, wax dëgg fa neex Yàlla ku si war a bëre.
Mais yow boo war a bëre ak ñoom.
War a bëre ngeen waa yëmbal.
Waa Géejawaay nga am fa adversaire.
Géejawaay, non, Géejawaay du ma bëre ñoom. Non, Géejawaay man Géejawaay laa de, Géejawaay sama yaay fa la juddoo, fa la yoroo, man fa laa yoroo. Man li may ni yëmbal yàggul noonu, bi ma ñëw yëmbal yàggul. Waaw, mais loolu noonu yaa ma gën a loolu yàqul daray làmb, loolu du si dara. Man du ma bëre waa Géejawaay moom, wax dëgg fa neex Yàlla du ma bëre Géejawaay, du ma bëre yëmbal.
Léegi mbëru yëmbal ak Géejawaay bu ñu dajee moom.
Man loolu moom sama yoon nekku si quoi, wax dëgg fa neex, parce que làmb ji yaatu na, ñoo xam nan rayante, mais man moom sama yoon nekku ci quoi, nañ bëre.
Mais des fois tamit combat du ci am si diggante bi, yow fi nga féetee sa position du la arrangé, day daw kii bañ ko fréquenté balaa.
Non, xam nga nit ku nekk maanaam sa caractère bopp. Te école Mor Fadam dama faa ñëw taxawaay fa taxawaay boo xam te ne kenn du ma yab. Wax dëgg fa neex Yàlla kenn du ma yab, parce que kenn moom maa moom sama bopp. Nit ki da ngay yem fu la yem loo wax lu la wax loo moo lay tax a mucc. Su ma entraîné sama pare dem naa sama yoon.
Ba ñu amee programme bu ma wooyee, su ma mënee ñëw ñëw, su ma mënta ñëw du ma ñëw. Waaye yëmbal moom it waxi nopp, ku si am combat ba ma woowee entraînement mu ñëw jàppale la, wax li ma war a yem fi ma war a yem. Kon ñoom bu ñu amee combat seen biir nañ bëre, man loolu yàqulu ma dara quoi. Wax dëgg fa na Yàlla.
Am na solo, leeral yooyu da ciy am solo bu baax a baax. Moom Bébé Diwaan nekk école de lutte Mor Fadam, nekk doomu yëmbal, doomu caaray kaw ak côté boobu. Ah waaw, ñu desiwaat ci Boy Jules, ma di ko laaj rek moom tamit, ah lan moo waral Boy Jules? Ndax nañ gis nañ ay champion, ay anciens champion yu dëkkoon Pikine, ay ñoom Fodé Doussouba, ay ñoom Robert Père Falaye Balde, moom mu taamu Boy Jules. Lu waral Boy Jules bi?
Waaw, Omar Saliou, Boy Jules bi li ko waral moom ah lu yomb la rek, parce que ñun moom dañoo doon ay jeunes yoo xam ne Pikine lañ dëkk, doon ay Baay Faal, xam nga. Tamit ñun dañoo bëgg koo xam ne nii dafa doon jàmbaar quoi, ñun loolu lañ gëm.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ñu gis koo xam ne jàmbaar rek, ñu dénk ko suñu bopp, tuddee ko suñu bopp.
Ndeysaan.
Mu doon suñu papa tamit, doon suñu turandoo ci côté bépp.
Mais gars yi dañ ne turandoo da nga koy jël juróom-ñaar jikkoom de, loo jël ci Jules?
Ah, li ma jël ci moom kay feeñ na moom, fit gi, fulla ak fayda, ñàkk caaxaan gi mu ngi ci man de.
Ndeysaan. Kon noonu la demee. Mais ba tey dañuy des ci moom Boy Jules, parce que faaw ñu desiwaat ci actualité bi, li nga xam si nii mooy ay di jàmbat toujours ñu ngi koy waxtaanee ci làmb ji, mooy sortie bi Lac de Guiers defoon, am lu mu wax ci mbër yi dëkk Pikine. Yow loolu bi nga ko déggee, lu mu def ci yow? Lac de Guiers lay jaay combat wala li muy wax mën naa jaxase xelu mbër yi dëkk Pikine seen biir?
Waaw, man dama jàpp ne loolu du jaay combat quoi, parce que loolu dama jàpp ne jaxase la, parce que gis nañ fi mbër yu bëri, ku ci nekk yaa ngi ñëw ak sa philosophie quoi, mais pas ngay jaxase di boole ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Moom peut-être xelam moo gàtt rek, comprendre que parce que moom li ma ko tontu dégg na ko, comprendre nga, mais.
Loo ko wax?
Li ma ko tontu ñëpp dégg nañ ko. Naa dama ne ñëpp la dëgër yëpp naa fekk la def. Waaw, waxut naa ko, waxaat ko, loolu jarul mu ci nekk.
Yow gisoo ko côté positif bi ne day jaay combat.
Gisee moo ko ci loolu, mais pas jaay combat loo xam ne yaa ko def ñaari yoon. Loolu amul jaay combat. Mais sama digganteeg sama adversaire, non, mën naa dem ak moom bataille psychologique, mais pas ma lay sosal li ma la xamal te xamaloo ma dara. Mbër yoo war a bàyyi loolu tey wax ci làmb ji. Même bu ma la xamalee sax, sama nawle nga, war nañoo sàngante sutura. Mais amul yooyu. Bërki démb Ndiaye fa lañ ko jàpp Technopole, mais ba tey déggaatoo ko ci wax, parce que suñu mbokku mbër la. Mais na ko naay sal, man loolu la am ci wax te bàyyi yooyu doxul.
Bébé Diwaan tamit mbër la, moom it day représenté Guédiawaye, di représenté Yëmbal, bokk tamit ci njabootu làmb. Ñàkkul ne mbir moomu tamit mu am kàddu yi mu ci war a mën a sànni.
Waaw, loolu jumte la rek. Wax dëgg fa ne man pour man jumte la quoi, parce que nit ku du jum amul. Xëy na dafa jum, man mi di wax yow métti lu naa ko quoi, déggante nañ maa yow moom métti lu ko ne la warul wax loolu quoi, parce que xam nga nit ku ne quoi waxal ko loo xam ne mooy jikkoom. Xam nga man moom wax dëgg fa ne Yàlla, Lac de Guiers Eumeu Sène bu ñu bëri ci Lac de Guiers laay teg.
Dinañ bëri kay, ndax seen troisième combat ñi ngi koy waaj.
Wax dëgg fa ne Yàlla, waaw, yal na ko Yàlla sotti. Tey jii ba bu ñu woon pire ñu génne xaalis teg ci Lac de Guiers laay teg. Mais maanaam am na yenn wax yoo xam ne jarul wax ci làmb quoi pour man. Xam nga làmb du dara, benn 5 minutes wala benn 10 minutes ku nekk dem. Kon nañuy ne kenn ku ne da ngay séntu ëllëg ci biir quoi, da ngay am njaboot. Xam nga sa doom mën naa dayante doomu diw ëllëg ci biir. Xam nga acte bi nay rafet daal, wax dëgg fa neex Yàlla, mais Lac de Guiers moom ku baax la, amul benn problème, wax dëgg fa neex Yàlla, mais xëy na manque de communication moo am foofu quoi. Mais boo lëgëtee buy wax rek na xam ne ñuy wax lan la quoi, man moom wax dëgg fa neex loolu laa koy wax. Mais loolu moom yàqul daray làmb tamit de.
Ndeysaan. Ah, noonu la demee nag, kenn ku nekk ak ni nga ko gisee, ku nekk ak jàngat bi nga ci am, muy mbiri Lac de Guiers beeg Eumeu Sène. Ñu ñaan rek lépp nekk ci fair play, nekk ci jàmm, ba ñu yegg ci combat ba ak jàmm, ndax bëriw nañ ca combat bu njëkk ba ñu match nii loon, ñu deesiwaat tamit ki nga xam si ne mooy Eumeu Sène daan Lac de Guiers, ñu war a bëriwaat la troisième fois. Ñu ñaan tamit mu neex lool, waaw, que le meilleur gagne. Mais ginnaaw loolu tamit ñu ñëwaat ci yéen, waxtaan ci seen jaar-jaar. Bébé Diwane, premier combat arène am ban année la ko bëre? Comme ça nga wax nga ko da ngaa yàgg si làmb.
Man maa ngi bëri, waaw, parce que yaakaar naa est-ce que bëriwuma 2015 wala début 2015 wala dugg ci làmb.
Mun nañu wax ne daanaka 5 at yow des si làmb ji
Waaw, parce que boobu maa ngi bëri Turbo, boobu mooy sama premier combat ren.
ci boobu Tiwaawan daanaan.
Waaw, boobu maa ngi bëri boobu daanaka booy yi bëri si làmb sa bëriwul. Su boo dee xool maag Alliance bëri daanaka si ay boy yi pesé ay 75 kilos, 70 ñoo njëkk a bëri si boy yi. Parce que boobu waaw, problème du problème âge quoi, problème poids lourd.
Du woon problème âge quoi, mais poids.
Mais après si lañ si jógee, parce que boobu ëppee na ma lu mat ay 15 kilos yooyu. Parce que si lañ jógee après Alioune Sarr léegi mbëri lañuy tolloo, parce que sama combat lañ ko njëkk a gisee, xam ne ñaari mbëri tolloo wuñ quoi.
Ndeysaan.
Après bi ñu jógee si loolu si la ma Yàlla suturaal nag, combat yi des yëpp Yàlla ma mes ndam ba instant maa ngi toll si 11 combats, 9 victoires, 2 défaites quoi, waaw.
Ah, Ñi nga daan fàttali ñu ci kan ak kan nga daan.
Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu daan moom, man moom ñi ma fàtte bari na, mais su ma mën a fàttali quoi, ay Albarka, ay Bébé 10, yaakaar naa ak Arsenal, ak Fils Ba, ak John, ak benn ki ma mujjee bëri nii, ak Dioki, waaw.
Ñaar ak ñett ñoo xam ne sax làmbo xam na leen. Albarka, waaw. Dooki.
Mais damay fàtte quoi. Caatu ngeen daal moom daan ak ki ma lay wax nii léegi sama premier combat bi, waaw, Turbo.
Mais Turbo. Boy Jules, ñu desaat yow instant yooyu yaa ngi ñaata combat rek ak ban année nga débuté?
Omar Saliou, waaw, man maa ngi dugg fin 2015. Fin 2015 laa bëre, huit défaites combat, cinq victoires, trois défaites.
Mais mën nga ñoo wax ci cinq yi ñoo xam ne tey làmb ràññee na leen.
Waaw, bëri naag boo yëmbal daan ko. Guy 95 ak Pape Thiam.
Waaye ñooñu làmb xam na leen. Kan ak kan la daan?
Cheikh Super Jamono, benn melo. Mamadou Fass.
Mamadou Fass. Ah, loolu leer na. Mais yow tamit instant bii nii comme ci Mamadou nga jógee ñàkkul ne amaat ngay ambition fay bor bi waa Pikine.
Waaw, ñu ngi waajal parce que tamit suñu métier lañ nekk, comprendre que ñu ngi waajal bu baax a baax di entraîner. C'est que nag dañoo mëneewul wax bu baax quoi, moo tax ñu suñu entraînement di waaj bu baax. Xam naa ne lii ñëw nag mooy daax.
Ah.
Waaw, ndax gaynde mer la fanaanoo.
Mbaaru ku dal ci Boy Jules du yomb.
Non, gaynde gi kay fu mu ne juux moom sa toolu baay day boy moom.
Dégg nga bi ci waaye Boy Jules ngi noonu. Mais bu ngeen waxee seen palmarès, ku ci nekk dugg nga sa secteur morom am loo fa def. Ku ci nekk am na loo def sa secteur morom. Waaw, kii yëmbal la dëkk nga daan booy yëmbal, dugg nga secteur am. Mais tamit écrit am sànq wax nga ko Cheikh Super Jamono beeg yooyu. Yéen ñaar ku ci nekk daal dugg nga sa secteur morom. Ah, kii ci victoire la jógee, yow ci défaite nga jógee. Ku jógee ci ndam moom day bëgg a confirmer rek, ndax félicitation moom ku bëri dimanche ba nga leen di nga dégg félicitation. Waaye du courage moom kenn bëggu caa delluwaat. Am coow lu dox seen diggante yéen ñaar nag, ñu koy waxtaanee ci groupe WhatsApp bi. Yaa wax lii, yaa daw lii, yaa daw lii. Loolu lañ bëggoon tey tamit ngeen leeral ko gars yi, àdduna yëpp ñu partagé ko, mën a xam lan moo waral loolu ak kan moo daw. Waaw, seen mbir moom nu mu demee, daje ci mbedd bi bëree teg 200 000, lan moo waral loolu Boy Jules?
Omar Saliou, coow loolu ban coow la?
Ah, coow li ñu koy waxtaanee ci groupe WhatsApp bi. Diwaan saa bu ko nangul wax kay wax ma lan la, kan moo daw?
Ah non, nga moom laa bëgg mu leeral ko. Kii dafa réew de.
Déet waay,
Wóor na Yàlla, mbër mu réew ngi nii.
lu mu def?
Ama Baldé, Ama.
Ama waaw.
Papa moom, papa.
Waaw, papa la koy woowee de.
Man sama fils la.
Ah.
Waaw. Maa ngi jàngal bëre.
Ah.
Leer laa la barki Serigne Touba.
Mais tolloo woon instant bu ngeen contacté ba du metti ci ñoom.
Ñu kontaan ma daan ko. Kon comme li nga wax nii foofu lañ commencé.
Waaw.
Xam nga damay toog ba ay 4 heures du matin, Ama woo ma quoi. Ma gis appel, ma coupé ko, mu envoyé message na ma dugal entraîné ma gën ngay nelaw.
Waaw. Ah.
Bi ma yeewoo ma tontu ko ne ko yow bu ma jugoon entraîné 10 combat ma maa daan.
Ndeysaan.
Soo weddee li ngay wax nga jox ma sogo.
Ah.
Boo ma joxee rek ma daan ko. Daan ko nag igri kii dama bu ma bëree génn parce que daa am lu tax quoi.
Ah.
Xam nga mu ne ma non, Boy Jules laa la jox, man Sokh sama xol la quoi. Man nag déggoo li ma la ah ko ma jox mu ne ma Sokh kii Boy Jules, man ko Boy Jules bëri ma ak moom, sama fils moo ko daan Cheikh Super Jamono.
Ah.
Te booy bi làmb ji amu ci wàll ndax dafa gàtt.
Ah.
Am nga ma la taay Dubaay la.
Ah. Luy tay Dubaay?
Taay Dubaay mooy ndaama yooyu noonu jàpp du yéeg du wàcc. Te man taay américain la.
Ah.
Xam nga quoi, ma ne kooku làmb boole wuñu, booy bi dafa gàtt. Booy bi matul 1 mètre 50 centimètres la.
Ah.
Mu ne boo bëggee léegi moom woo ko def ko appel vidéo ngeen jàkkaarloo ñaar.
Ah.
Mu ne ko amul problème. Mu ne bu combat boo bëggee léegi-léegi ma dugal ko si combat kan moo ma xam sax Balla Gaye Gris Bordeaux jamono yooyu moo taxawoon.
Ah.
Mu ne ko amul problème. Ma ko booy may wax noonu mu woo ko jox ma ko ñu jàkkaarloo.
Waaw. Waaw.
Mu wax naa man fan nga nekk, ma ne ko yow laa lay wax, man maa ko di ko wax ne ko yow fan nga nekk ma fekk la fa.
Ah.
Génne 1 million jox la ñu bëri. Mu ne boo bëggee mën naa yëkkati 200 000 teg te doo teg dara.
Ah.
Ma ne ko booy naa, ma ne ko Yàlla xam na ni maa la dàq bëre, maa la mën. Mun ma yow daal foo mënti nekk ñëwal. Man ko instant damaa jàpp damay liggéey, mais su ma liggéey tam fu mu la fekk dama lay jàpp daan la. Après laay déggaat mu ne ma xaw ma man maa ne ko bi mu ne ma kaay Pikine nga yow bëri si doo teg dara ma teg 200 000.
Waaw.
Bi ma woowee dem na ko naaj bi daa tàng.
Waaw. Waaw, loolu la wax de.
Naaj daa tàng, man muy liggéey soo ba ngoon nekk ci naaj bi, man maay daw naan naaj bi daa tàng ci ay bëri. Kii respecté ko te li ma def si làmb defu ko xaaj, maa ko dàq bëri, maa ko long, maa ko las, maa ko doole, maa ko dàq bëri, maa ko gën a rafet palmarès.
Mais gàttaayam bi lu tax mu koy def ay 50 centimètres ak ay waay.
Kii nañu taxaw barki Yàlla, kii mën ngaa gis ndaamali kii ci gàtt ay bii kii gàtt xoolal man li ma ko ëppee rek doole la, li ma ko sutee rek doole la.
Mais ci def mais Pape Thiam bi mu daan kooku ni yow la toll mu nekkee rek.
Non, xam nga dama dox ma loolu la yaa de xoolal. Non, erreur la. Erreur la parce que ñun ñaar dañ jegante. Pape Thiam bu ko duma, Pape Thiam bu dóor laa mu paqueté ko.
Waaw.
Waaw, ba tey ñu bëriwoon yéen ñaar mu Waaw.
Place Fallou Ndiaye lan daje. Mu jóge entraînement di ñëw. Man may génn place Fallou Ndiaye taxaw si bunt bi.
Waaw. Waaw.
Ñëw taxaw quoi, benn booy jéeg-jéeg na booy Zil yaa ngi diwaan combat bi, mu ne non, booy du ma bëri moom kii. Sama booy lay bëri. Non, ma xool ko xool ko xool ko.
Ah.
Kii dina xamal boppam. Du ma non. Kii lay bëri booy dafa maa xeeb.
Est-ce que da
Xam nga réew de mën na weesu yow.
Waaw.
Nga daanu.
Waaw.
Xëy suba sol sa xoolal sol sa gi maay naay. Gis kaw tali bi nag xoolal di jàpp gars yi topp la.
Waaw. Waaw.
Nga yaakaar ne kii moo daan. Sa booy man la naa xanaa booy Zil moo daan, mën na ko jël bu rëy lañ ko daan démb. Mu ne ko kii, mu ne ma gis ko wér na, mu ne ko daa wér.
Star la nag.
Jël bu rëy lañ ko daan, mu xëy suba di similé.
Ah.
Non, man maa ne ci yooyu, mais maanaam doomu xeeb doomu aadama moo baaxul.
Bàyyi ko mu tontu, dina leeral. Yow saa li mu wax da ngay confirmer wala daa am leneen loo ci dindi wala loo ci yokk?
Man Saliou, xamal ndax du ma ci mën a tontuwaat. Dèjà rek moom benn benn dafa yawaate. Ndax man suma papa, suma patron du toog nga naan ay boo simee ko maa la mën ak maa lay kii aw ma lu may wax ak moom de. Barki maam Cheikh, lan moo tax ñëwul?
Mais yaa ne kon na ñëw nga teg 200 000. Nee na daa jàppoon.
Ah, ci mbër.
Daa jàppoon la
Barki maam Cheikh Fall bu ne ma woon ñëwul, billaahi wallaahi damay upp taxi dem.
defaral ko ñëwaat.
Barki Sëriñ Bamba. Mais nag affaire yi moom gars yi xamante nañ seen biir. Waaw, damaa réew ak damaa kii ak man bu ma daanoo di dox ci tali nit ñi topp ma, kon sant Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que fi ma dëkkee ñi jox nañ ma cër, bëgg nañ ma. Sport la nag, xam nga, waaw, sport la.
Waaw, waroo yaafus ba daal de.
Musuma ñëw sama moroom mbër nga taxaw ja man la xool la nga xool ma.
Ndeysaan.
Musul am. Làmb fulla ak fayda laa ci def ba mu jeex, sunu borom mooy maye ndam. Mais bu Yàlla génne woon loxoom ci làmb, benn mbër du ma daan. Mais sunu borom nag mooy maye ay ndam ak yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, man nag am na loo xam ne du ma ci nekk di débat parce que du man ak moom. Li ma daan wax laay wax ba léegi, du ma ak moom. Billaahi wallaahi.
Yow léegi yow comme li gars yi waxoon foofu ci bu ngeen dajee ci place Fallou Ndiaye, boo ko doon jox sa booy yi muy bëreel, yow ban booy nga koy jox Fallou Baldé?
Mais bari nañ fi.
Xanaa doo ne ma lang si nga koy jox.
Lañ si moom, lañ si làmb la.
Xay.
Kii moom Pokola làmb la.
Waaye yow tamit.
Barki sëñ Bamba.
Yàlla la ko kii ko ñee la.
Waay.
Kii barki Yàlla ko yow boo xam ne sax yow ñoo ëpp combat ëpp lay victoire.
Nga bëgg koo wàcce di ko jox ay leng sa gi.
C'est am na lu ne moom mu am jom nag. Mu ngi dem du découragé de six combats, trois victoires, trois défaites. Yow ba tey
Six combats, trois victoires, trois défaites.
maanaam kon nag daa baaxee quoi.
Cinq victoires trois défaites.
Waaw, loolu baax na. Man ba tey man waaw, loolu lay sax baax na quoi.
Douane.
Mais maanaam kii débat bi mu weesu moom li mu boole moom palmarès am dafa dem victoire ba tey tolloo ko toog man ak sama victoire.
Waaw. Ah. Waaw, bu dee huit neuf.
Mu ne voilà, moom mu ne ay boole ma ko jox, te man sama collègue moo ko daan Cheikh.
Cheikh si koy jamono.
Douane.
Ci Serigne Touba Cheikh Super Diagne bi mu jëlee combat bi ñëw na booy si laa jël ndax damay topp fu ne naa man nan teg ñu wala nan dem ñu mën ko yaa ko mun cinq fois.
Ah.
Non, mën ko yaa ko mun cinq fois.
Mu ñëw.
Douane.
Yaa ko mun, yaa ko doole moom papa boobu war Ama Baldé. Barki Serigne Touba bu ñu bëri guddi maa teew guddi naa ko nii mu koy daane ne lañ koy daane moom Ama mi moom maa joxe keroog te Ama moom man du maa moom maa Ama la papa am maa ngi moom 70 fois.
Yaa joxe kele bi. Mais Ama daa ne ci contrat wala futur roi sax lañ koy woowee temps yi.
Non. Ñoom c'est pas écrit ñoom ñoo ñuy wax ponkal yooyu noonu maa ngi seen kuréel seen ponkal yooyu ñu wax noonu maa ngi seen kuréel moom.
Yaa ngi waaw. Mbaalu.
Ay Alaaji Mbay ñu wax ay Maalaw ak beneen booy gaan bi ànd ak Maalaw nga fàtte tur bi ak Ama barki Serigne Bamba li may woo téléphone di déggante man si dina ko déggante kii
Ñu la doyee la.
lu leer laa la wax.
Jàngal leen bëre wala?
Non, copain la diggante copain copain quoi, parce que xam nga comme diwaan laa tuddee sama bopp te diwaan équipe boobu la nekkoon, amoon nañu benn relation boo xam ne am na fu mu eggoon ak ñoom te Yàlla jël nañu ko seen biir xam nga.
Ah.
Léegi tey jii maa ngi image boo xam te ne dama koy xoolee man tam maa ngi image boo xam te ne dama koy delloo quoi.
Ah.
Xam nga wax dëgg fa ne Yàlla seen kii moom bu mu moom fa sallaale ak kenn kenn kenn, mais kii dafa dafay waat
Non, laale mun da ñàkk. Laale mun da ñàkk.
kii de voilà bokk na sa sama programme. Mais instant yii déglu laa man ñu ñëwal loolu ay adversaire mais dana leen may leen ma tuuti rek. Man adversaire yooyu ñuy wax sama bu ma gën a ji fuuf, mais maanaam kii dafa bëri wax.
Danga koo bëgg a defaral daal.
Non, man di gàtt yëpp dama leen gën a jalaat ndax lamb yi amuñu si cër.
Omar Saliou.
Lamb yi taay Dubaay bokkuñu si taay am.
Omar Saliou.
Loo ci xalaat zongale ko wala?
Kii de fu mu xam ne genre kii non su ñaari baraat bi laal mooy daan ndaam ndaam mooy dem.
Nga ne la nga ne ma
Yàlla nga ma tiim wóor Yàlla ki ñemewu ma. Billaahi wallaahi taalaay.
ñëw ci ban côté, mystiquement wala?
Non, pas mystiquement, man laa mënuma indi mystique nga naa ma mystiquement, man dama gëm mystiquement.
Mais man la war a ragale, ne la war a ragal boo yëmbal la.
Kii barki maam Cheikh Fall bu jàkkaarloo man ak moom mu ngemb ma ngemb, wóor na Sëriñ Bamba du sigi xool ma. Wax ji nag fii la rek ñuy wax, ku ci nekk da ngay wax lu la neex, mais man samay wax du ma ci nekk di ko fen. Man damay wax li nga xam ne moo dëgg ci man te ma gëm ko, man moom laay demee ngir ëllëg bu leneen ñëwee ñu xam ne man maa waxoon nii. Mais du ma fi nekk ay Ama Baldé, comprendre que ay Modou Lo ak loolu yëpp indi wuñ fi. Boo ma laajoon ci Ama Baldé ma wax ci moom, boo ma laajoon ci Modou Lo ma wax ci moom.
Plateau lañu wax man ak Bébé Diwaan. Ndax dafa am lu ko waral. Kon jarul Ama Baldé ak Modou Lo. Moom
Dégg ngeen wax jeeg wéeri wéeri ci daje place Fallou Ndiaye.
Déggoo ma, non, daje place Fallou Ndiaye, daje place Fallou Ndiaye, man entraînement laa jógee. Man doo dox ba gis ma fenn, aw ma jot bi sax. Man heure boo ñëwee maa ngi ngéwal tëdd. Heure boo ñëwee maa ngi ngéwal tëdd, man aw ma jot. Billaay wallaay, aw ma jotul dem fenn entraînement.
Nee na ñu ngi koy proposé adversaire de.
Déggoo li ma la wax.
Xaar.
Waaw.
Sax xam naa yow la bëgg a defaral.
Billaay wallaay, bu yeboo de foofu gën a yomb fii de, Omar Saliou.
Mais yow la bëgg a defaral ba pare door a jëlaat yoon bi.
Déggoo li ma la wax. Kon yoonam ba yàqu parce que moom mënu maa daan.
Mooy wax ni.
Billaay wallaay.
En tant que diwaan mënu laa def.
Diwaan mii mënu maa yëngal.
Ak moom taay bi mu la jox ne 55.
Maa ngi ñuy wax rek, maa ngi ñuy wax.
Ñëpp.
Daanal Bombardier.
Te man ndaama yi nga bëree ñëpp def maa ñoom seconde.
Ndaama yow noo may daane ban technique?
Ndaama lu ma neex laa lay daan. Dama am lu bëri technicien la.
Waaw, loolu dëgg la, jërë lépp yaay borom.
Yàlla xam ne technicien la.
Mais kii daa ay ci loolu ci talent yeeg yooyu lay jox.
Omar Saliou. Kii
Bu neexee ma tax xam man. Attaquant damay attaqué.
Waaw.
Mais su ko neexee mën naa ko xaar moom ñëw.
Omar Saliou.
Su ma songee jël ma neex laa koy daan.
Omar Saliou.
Boo ko xaaree bu baax, waaw.
Kii.
Waaw.
Aw ma lu may wax ak moom ak bëre bëriwuma ak moom, dama koy duma.
Da koy duma.
Waaw.
Mais ndaama nan lay taxawee ci kanamu njool ba ko duma?
Waaw, ba booba.
Waaw, Omar Sall bu bëggee sama gars yi waa Yëmbal. Temps yi dañ fa am benn autorité quoi. Ñu ngi Amadou Hott.
Amadou Hott, waaw.
Wax dëgg fa neex yàlla. Ñu ngi jàppale jeunesse Yëmbal bi. Di ànd ak Iba. Ànd ak Mariama Ndiaye. Ñu ngi jàppale bu baax a baax, defal nañ ko benn centre boo xam te ne waa Yëmbal yëpp lañ ko defal. Na waa Yëmbal yëpp génne ñëw jàppale ko. Parce que ku jël alalam ñëw financé ko si biir koñ. Pour jàppale jeunesse bi la quoi. Na si ñëpp ñëw génn, Iba ngi si, gaa yaa ngi si, Malick. Na gaa yi ñëw jàppale Amadou Hott bu baax a baax a baax a baax. Na gaa yi ñëw jàppale, di bëggee tamit sama boy yi ma àndal quoi, waa mbaar mi. Bëggee sama bàjjen mooy toggal laax bi, xam nga gaa yi ne fa, xam nga mafia bi quoi, ay Dramé, Ibou Guèye, Sora Issa, xam nga. Guèye Sall, bàyyi ma kenn daal. Bëggee suñu waa gàlle bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Modou Mbène Diop.
Dernier appel ci Boy Jules.
Ak Ahmed Diop. Waaw, Ahmed sama doomu yàlla, sama lépp la. Ak Pape Moustapha, doomu yaay monsieur le maire Bara Gaye, kenn du moom. Di leen bëgg bu baax a baax. Kii moom man dafa maa jaaxal, yëre éthiopien bi mu solo ñëw fii nii. Bàyyi leen feet bu jug ngeen na seen feet la.
Daa bëgg njaago yàqal ba suñu mbokk.
Loolu du non, Pikine daa bëri njaago. Yow géej waaye yëpp njaago. Bon, kii daa baax rek, day bëgg a dem ni bëgg a lang si kaw gars yi ni loolu génnewu la si de. Gëmal sa bopp laa la wax, te nga ñibbi fi nga dëkk. Sa ngemb yooyu sa xam nga sa ngemb boobu yàqu na. Indaatal beneen, dégg nga, day yàquwaat rek. Ngemb boobu noonu mën nga ko indiwaat, bu indaatee beneen ngemb na nga yàq xaalis.
Boo paree may ma wax.
Amul benn problème, non dooral ay yaagal yaagal.
Waaw, Omar Saliou. Yow dèjà dama lay bëggee bu wër, dama lay santaat bu baax ak gars yi, ñoom Papi ak grand bay ci ginnaaw, ñoom Cheikh Mbaye moom moo koy bëggee waale bu baax ndax Baye Fall la. Dafa rafet. Mais yàqul dara ci làmb ji, man ak moom du may teew day ñëw nag. Comprendre nga, di sant suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax, di ko santaat, di sant suma sëriñ, sëriñ Cheikh Fall Mbawar ak sëñ Saliou Fall ak kër sëñ Modou Bousso Dieng yëpp, sëñ Abdou Karim Mbacke maa ngi koy siyaar bu wér su ak doomam soxna Mame Bar Mbacke, waa Touba gi yëpp, waa Jolof maa ngi leen di bëggee bu wér. Waa Ngéwal nag moom amoo seen fay. Waaw, Ngéwal fi ma li ma sol nii sama benn booy moo ma ko jox, Cheikh, maa ngi koy bëggee. Xaadim ma koy sant bu baax a baax, xam nga Seexul Xaadim, Xaadim Rasul Cristal, maa ngi koy bëggee bu wér. Waa Pikine maa ngi leen di bëggee, waa marché 5, géwal yu fa nekk ñëpp maa ngi leen di bëggee, boucher yeeg ñëpp, tatouage kat yeeg, comprendre nga, sàcc yeeg ñëpp maa ngi leen di bëggee, gainsman yeeg ñëpp bëggee naa leen bu wér a wér a wér. Di ñaanal Ama Baldé, yàlla may ko ndam, di ñaanal Jules Baldé Junior, yàlla na ko yàlla xaaree aljana. Boylo di ko ñaanal yàlla tamit xaare ko aljana. Papa Yade tamit la même chose, ñu koy ñaanal bu baax a baax ndax doomu làmb la, ci làmb ji la bokk. Comprendre nga, di ñaanal ñëpp am jàmm, ñëpp yàlla ñëpp am jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Di sant suma waa staff bu baax, ñoom Jili Fallou Diouf, comprendre nga, ñëpp, Moussa Fall, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Moo limee damay juum. Fatou Kiné sama jigéen maa ngi koy bëggee bu wër, waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal papa monsieur le maire, adjoint monsieur le maire Timbo, maa ngi koy bëggee bu wër, di ko ñaanal jàmm ak soxnaam, ma koy bëggee bu wér a wér a wér. Di ñaanal ñëpp am jàmm, di ko ñaanal moom am jàmm ak tawféex, li mu bëgg moo ko xam, yàlla defal ko ko ba mu des li mu bëgg ci man.
Waaw, du nuyu tam sama benn yaay boobu quoi, madame Dieng.
Waaw.
Xam nga ku baax, wax dëgg fa neex Yàlla, des fois dafa ma lay laaj lu bari nag yow ma Saliou. Xam nga di ko nuyu baax a baax, di nuyu sama papa bébé Saloum. Moo ko fàtte woon quoi, kenn du moom. Di bëggee Ama Baldé bu baax a baax a baax, sama fils la, sama lépp la. Des fois damay woo, wax dëgg fa Yàlla, teg ma ci axe. Defoo lii, defoo la, bàyyi lii, xam nga nit ku baax la quoi. Mais teewul tam sax booy bi dinaa ko duma de. Day ñëw de, leer laa la wax. Sama employé maam Abdou Guèye, Maguette Guèye ak Aliou, di leen bëgg bu baax a baax, ñoo nekk si plat bu fële ne la, yaa ma gën a xam, di leen dolli ziar bu baax a baax a baax.
Aji noonu la demee woon ah ci biir PMS TV Omar Saliou.
Santal ma suma, dégg nga, suma mooy sañsel gars yi nag, équipement yëpp moo koy joxe.
Kon suma ñu lay.
Gars yi moom mënuñu sañse, xoolal li ñu ko sañsel, wuñ yaa ngi génn kii ay ndaba rek ñoo koy sañsel, xamoo leen dara. Ah man ay suma ak ay seex ak ay xar dara xamuñu ko.
Noonu la demee ah.
Fii xoolal maam Thierno mooy couture. Maam Thierno.
Mayel kii solo.
Kenn du maam Thierno.
Solo couture de mayel kii.
Noonu la demee ah. Kon kontaan nañ bu baax a baax a baax teewaat fii tey présenté leen plateau bi ñaari ndaanaan, ñaari champion. Ñu leen di ñaanal carrière jàmm. Boy Jules bu Falaye Balde, bébé diwaan bu école de lutte Mor Fadam. Omar Salim moo teewoon ci wax kaay gi ah, papa ci caméra bi ak ci montage bi yëpp. Pa Moussa tamit ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jaajëfal. Yéen ñi toogoon di ñu seetaan partout ah ci biir réew mi, bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te leen xamal ni ngeen abonné ci PMS TV, bës cloche bi, bës notification, toog xaar lépp làmb fii la ci PMS TV ah, ak seen doom, seen rek Omar Saliou. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.